Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu borom jalla jalaalu wa azza kamaalu nim nu maye ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñu ànd ak yéen ci dars fajar yi, ñu toll ci alxijratu, gàddaay. Mbokk jullit yi, ñoo ngi àndoon ak yéen ba yonent bi alayhi salaatu wassalaam génn dénkaane gi mu dénkaane néegam ne Seydina Ali na fa fanaan ndax delloo bagage yiñ ko dénkoon. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam génn fekk waa Makka, góor ñaa ngi taxaw, xale yi góor yi ku nekk jox nañ ko ngànnaay lu ñaw pour ñu dóorandoo ko benn yoon mu dee, mu faatu, deretam tasaaroo ci biir xeet wi. Suñ nee ko ko rey, ñu ne ñépp a ko rey. Waaye ku ànd ak Yàlla doo tiit, doo ragal. Ku wéeru ci Yàlla, fi nga wéeru keng lay def. Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbu. Ku jàpp ci Yàlla, Yàlla doy la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na guddi, fekk gaa ñaa ngi toog encercler kër gi, ku nekk ak jaaseem, ku nekk naan maa koy njëkk a jam, maa koy njëkk a dóor. Mu génn naan leen: Yaasiin wal qur'aanil hakim, innaka la min al mursalin ala siratin mustaqim, tanzilan min azizir rahim, litunzira qawman ma unzira abaa'uhum fahum ghafiluun, laqad haqqa alqawlu ala aktharihim fahum la yu'minuun, inna ja'alna fi a'naaqihim aghlaalan fahiya ila al-azqaani fahum muqmahuun, wa ja'alna min bayni aydihim saddan wa min xalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsiruun. Mu daal di tibb suuf, ku nekk mu fekk la fa nga taxaw, mu daal di jël ci suuf si, daal di koy sotti ci sa kaw bopp. Ñoom ñëpp bam leen ko defee, ñoom ñëpp ñu daal di nelaw. Ci kàttanu borom bi mu romb leen. Allahu akbar. Foofu la jëmee kër Abu Bakar, mook Seydina Abu Bakar, ñu jël seeni gëléem topp daseeru Makka bi jëm Madinatul Munawwar. Ba ñëwee ba ci xaaru Xiraa, foofu lañu wax làqatu. Ña nelawoon buntu kër yonent bi yeewu nañ, daan ne kii moom xanaa ab jinne la, wala xanaa kii am ngelaw la, waa kii moom fan la jaar? Ñi naan dafa naaw, ñi naan dafa seey. Xabaar bi daal di tasaaroo, ñu ne mi atu naaqa, 100 gëléem a ngi nii, ku ko indi muy dund wala mu dee. 100 gëléem, allahu akbar. Keroog la gaa yi joxe neexal, ñu ne waragula sori, ku ko indi muy dund dinañ la jox 100 gëléem, ku ko rey indi néew bi ba ñu gis ko dinañ la jox 100 gëléem. Hayyan aw mayitan, mi'atu naaqa, 100 gëléem a ngi nii, muy dund wala mu dee, ku ko indi am nga 100 gëléem. Ndeysaan, yonent bi alayhi salaatu wasalaam départ dugg xaaru Xira, def fa 3 fan. Su guddee, Asma bintu Abu Bakr moom mooy togg, def ci mbuus, tànk ndox def ci mbuus, ndax waxoon naa leen démb ñoom ñaar dañoo bokk ci gàddaay gi, mooy Asma ak Abdallah ak Seydina Ali. Asma moo togg def ci mbuus, tànk ndox def ci mbuus, daa di duggi xuri Makka, lëndëm gi ak soriwaay gi, xale bu jigéen génn lu tolloog 2 heures du matin, 1 heure du matin, Wala 3 heures du matin utali xaaru Xiraa ci lëndëm googu ci septième siècle. Bu ñëwee ba yegsi, baayam Abubakar tekki mbuusi moog yonent bi, ñu daal di lekk, daal di naan, mu daal di jël mbuusi, daal di wékkoo waat, daal di dellu ca kër ga. Yonent bi tuddee ko zaatu nitaqayni, borom ñaari mbuusi. Su fajaree, Abdallah doomu Abubakar daal di song jur yi fa xale bi jaaroon ci guddi gi, mu daal di fay jaar, tànk yi daal di effacé wu. Su demee ba ci wetu xeer bi, mu daal di fay taxaw, jur gi daal di wër xeer bi, baayam daal di génn, daal di ratt meew ba doyal, daal di dugalaat ci biir. Xale bi daal di jiital jur yi, daal di koy delloo ca kër ga fa mu jaaroon, mu daal di fay jaaraat. Nga xam ne tànk yëpp ay réer, kenn du xam ñu jaar fii. Ca jamono jooju Seydina Ali delloo na ndénkaane yi, ñëw nañ la tax ñu xam ne yonent bi nekku fi. Toog nañ ba biddanti, ñu daal di yeewu, ñu songu néew bi, ñu fekk ñu gis Ali mu ngi tëdd sàngo mbàjju yonent bi. Ñu ñëw rek muri ko. Ali daal di jóg, génne jaasem, ne leen lan la? Ñu ne ko yonent bi la ñuy seet, Muhammad ibnu Abdallah. Mu ne leen nekku fi, fii maa fi fanaan, man nag lu ngeen ma jaay ma jënd ko. Génne jaasem taxaw. Gaay na ko ñun soxlawuñ la. Mbokk jullit yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam def na ca xeer wa 3 fan, mu daal di génn nag. Ba waa Màkka wëree ba sonn gisuñu ko, ñu daal di génn. Ñëw nañ ba ci buntu xeer bi di ko wër, waaye lenn ci ulama u siira am nañu ko wéral, am nañu ko dàq. Nee nañ benn pitax moo nen ca buntu ba, jargoñ daa di lënd buntu ba, moo tax ba ñu yërndoo gisuñu ko. Jamono boobu sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ngay dalal xelu Aboubacar, ndax nee na gaañi bu ñu yërndu woon rek Aboubacar a ngi leen di seen. Yàlla ne bu ngeen ko dimbaliwul, man dimbali naa ko. Waaw, allah tansuruhu faqad nasarahu llah id axrajahu allazina kafaru thani snayni iz huma fi lgaar iz yaqulu li saahibihi la tahzan inna allaha maana. Allahu akbar. Alquran moo nettali, nee na Aboubacar tiit na ba naan yonent bi gaañi danañ ñu gis, gaañi danañ ñu gis. Yaa Aboubacar, yonent baa ngi naan ko déedéet, bul tiit, bul jàq. Lu tax? Ndax Yàllaa ngi ànd ak ñun. Mbokk yi, ku ànd ak Yàlla waroo tiit, ku ànd ak Yàlla waroo jàq, ku ànd ak Yàlla waroo ragal, ndax Yàlla moom lépp, mooy boroom lépp, mooy boroom kun fa yakun, faalun lima yurid, laa yusal amma yafal wa hum yusaluun. Mbokk jullit yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam génn utali Madinatul Munawwar. Ca jamono yooyu waa Madina, góor ak jigéen ñëpp génn nañ. Ñoom Hamza, Bilal, ñoom ñëpp génn nañ ndeysaan di teeru yonent bi. Waaye toog nañ 3 fan gisuñu ko, ñu daal di tiit, daal di jàq. Dafa ne yéeféer yi dañoo dab yonent bi, dañ koo sàkkal fexe. Ndeke yonent baa ngi ci yoon bi. Ba muy ñëw jaar na ci Ummu Mabad, wane fa kéemtaan goo xamante ne ba tey histoire a ngi koy nettali. Waaye la gën a rëy ca la yonent bi jàngale ci yoonu gàddaayam gi mooy tariqu muhanayni, mooy yaa ñaar yoon bi nga xam ne ñaar kenn fa nekkoon di toroxalaate. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam soobu na yoon ba. Abubakrin Siddiq radiallahu anhu wardaahu ne ko foo bëgg a jaar? Mu ne ko fii laay jaar. Mu ne ko fii ku fi jaar ñu agressé la. Yonent buñ fi jaar, yonent bi ne ko agresseur boobu laa soxla, agresseur boobu moom laa soxla. Yonent bi soobu yoon bi, Abubakar nekk ci ginnaawam. Ñu jekki-jekki rek kooku nga xam ne moo doon agresseur bi nga xam ne moo nekk ci àll boobu, yoon woowu nga xam ne ku fa jaar yoonam la, moom moo ko moom, ku fa jaar rek doo ñibbi. Ba ko yonent bi séenee muy ñëw, yonent bi yuuxu ko ne ko sawaay loo tere ragal Yàlla? Mu ne ko yaay kan? Mu ne ko man la Yàlla yónni ci yow. Allahu akbar. Waa ji daal di tiit. Lu mu wax? Mu ne ko nga ragal Yàlla, bàyyi jaam ñi ngay toroxal. Allahu akbar.
Noonu la waa ji dammee jaaseem, topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu dugg Xubaa. Yonent bi dal fa, daal di fay sos première jàkka ji, julli fa, ñu daal di utali Madinatul Munawwar. Incha Allah mbokk yi, darsu suba egsi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca Madinatul Munawwar, ak naka la egsee ak naka la ko waa Madina teeroo. Loolu mooy nekk sunu dars. Ñoo ngi jéggalu kàddu yi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.